Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ren ak liggéey bi nga xamante ni gendarmerie bu Joal def na ko gannaaw nag ab renseignement bu nga xamante ni jot na ko ñeel ab gaal gu nga xamante ni daal dafa bëggoon dem foofee ne ci diwaanu Espagne. War nag ñu daal di teg loxo 62 ci ay candidat yu nga xamante ni daal 7 ci ñoom ay xale lañu. Kenn nag itam sax di ab liir bu nga xamante ni ci gaal googee lañ ko fekk. Lu ci mënti am daal nag ci gaal googee daal ràññee nañ ci 20 sénégalais ak ñeent yi nga xamante ni daal 19 yi ay góor lañu, 5 yi ay jigéen lañu, ak itam sax 24 ci ay guinéen yu nga xamante ni daal 16 yi góor lañu, 8 yi jigéen lañu, 6 ivoirien nga xamante ni nag 6 góor lañu ak itam benn jigéen, 5 malien nga xamante ni daal seen biir itam gis nañ ci ñeenti góor ak benn jigéen ak ñaari libérien ak benn gambien. Ñoo ngi daal ñoom ñoo nekkoon ci gaal googee ne loolu nag nekk daal lu nga xamante ni itam nemmee ko nañ ko yenn saa nag Sénégal ñu bëree bëri fa nga xamante ni nag fa la géej gi gën a jege, fa la ñuy jaaree itam nag dugg ci la nga xamante ni moom moo di ci gaal googee ne. Lu ci mënti am daal nag ñoom waa gendarmerie daal nañuy teg loxo ñooñu itam nag ibbi ab l'enquête ngir xool ana ñan ñoo tëgg gaal googee ne ngir ñu waroon mbëkki fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Espagne. Dañuy itam daal di àdduna itam ci dem bi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ ñi Ousmane Sonko nag démb demoon na ko foofee ne ci pencum ndaw réew mi nag am ay ponk yu bëree bëri yu nga xamante ni waxtaane na ko ak député yi. Moom itam sax nag donte nag am na ay point yu nga xamante ni nag ñoom député nag tontu nañ ko nag, moom Ousmane Sonko nag daan na ci itam jaaraat bu baax a baax ngir gën a leeral, dem sax nag bay wedd ci yenn ay kàddu yu nga xamante ni daal jàpp nañ ko loolee dëppoowul benn yoon ak dëgg. Waaye nag moom Ousmane Sonko nag ci situation bi nga xamante ni nag Sénégal mu ngi koy dund daal joxe na ab xibaar, nee na nag fii ak fa ñu jëm daal la nga xamante nag moom moo njëg yi dina wàññeekuwaat ñaareel yoon. Lu ci mënti am daal nag moom Ousmane Sonko daal li mu wax rek moom moo di 10 weer yi daal nga xamante nag am nañ ko, li nga fi def daal du benn nguur bi nga xamante ni jaar na fi daal di koy def. Lu ci mënti am itam daal ay question yu bëree bëri daal nañ ko ci interpellé. Ku mel nag Abdou Karim Sall daal Ousmane Sonko daal na koy tontu yàq ko lu mel ni xeme, ndax nag daal kookee dem saay nag ba itam tudd ay nit yi nga xamante ni dañoo daal di faatu ci diwaanu Casamance. Loolu lépp nag nekk lu nga xamante ni nag moom Ousmane Sonko nag daal na koy weddi ba mu set wikki, dem sax ba naan daal bu ngeen di itam critiqué daal na ngeen ko teg ci dëgg. Kàddu yooyee la Ousmane Sonko nag daal di yëkkati jëmale ko ci ka nga xamante ni nag moom moo di Abdou Karim Sall. Beneen Salleel itam daal bu wax rek moom moo di Thierno Alassane Sall, moom nag daal di interpellé bu baax a baax Ousmane Sonko rek ca la nga xamante ni moom moo di mbirum caisse noire bi nga xamante ni daal ne woon nañu buñ ñëwee ci bopp nguur gi dañ ko daal di dindi. Loolu lépp nag Ousmane Sonko daal na ci tontu point par point. Lu ci mënti am nag Ousmane Sonko daal démb dafa taxaw téem nag foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di député yi. Moom Ousmane Sonko nag dem itam sax bay jox nag la nga xamante ni moom moo di sénégalais ay xibaar ne daal bépp suuf bu nga xamante ne daal dañ koo jëloon jaay ko wala itam sax nag ay espace yu nga xamante ne nag sénégalais yi ñoo ko moom, nee ne loolu lépp daal dañ ko restituer nag delloo ko Sénégal, ndax nag suuf yooyee jàpp nañ ko daal sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom. Lu ci mënti am daal nag Ousmane Sonko nag démb andi na ay ponk yu bëri bëri yoo xam ne daal wax na ko. Waaye nag ñoom député yi nga xamante ne nag ñoom ñoo faree ci nguur gi daal jàpp ne nag réew mi nag jamono bii mi ngi dox loolu, kenn daal moom la réew mi doxul ci moom mooy ñi nga xamante ne daal ñoom seen pexe jubul. Lu ci mënti am nag démb daal foofee ne ca pencu ndaw réew ma daal ay tiisante lañ gis diggante député ya nga xamante ne nag ñoom ñoo faree ci kujje gi ak ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mouvance présidentielle. Lu ci mënti am daal Ousmane Sonko nag nee na fa ñu jëm daal dina am itam sax ay dialogue yu nga xamante ne daañu ko ibbi ngir xoolu baax a baax Sénégal fan lañ taxaw instant bi ak itam ana fan lañ ko nar a yóbbu daal ngir réew mi gën a mën a naat, gën a mën a jëm kanam. Ñu wax itam rek ci beneen mbir, wax itam daal ci litige foncier bi nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ci diwaanu Madinatu Salaam, ba sax ña nga xamante ne daal nee nañ nag ay kentaaku ne nag ñoo ñee sax demoon bay daal itam nag jàpp nag benn commandant bu gendarmerie di ko filmer. Loolu nag daal moo waraloon sax mbir nag nee nañu daal nay itam mujjee fële nga xamante nag moom moo di fa mbaxana doone benn. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo defoon loolu di ay itam kentaakun daal, ku ci mel ni kii di Cheikh Diouf, Ibrahima Dramé ak Basirou Mbuub daal, ñoom ñetti kentaakun yëpp daal nee nañu caabi da leen daal di féete gannaaw. Ñoom nag li leen toppee rek moom daal violenté ab nit ku nga xamante nag dafa takkoon der, maanaam daal ab homme tenue la woon, jàpp ko daal di ko daal di bunduxatal, di ko filmer itam nag di ko partagé fa nga xamante nag moom moo di ci jumtukaay xarale yu bees yooyee ne. Lu ci mënti am nag mbir mi daal ba tey jii rek nee nañu daal mu ngi ci ay loxo yoon. Li nga xamante ne nag moom moo di verdict bi dina génn 25 ci weeru février atum 2025. Ñoom daal li leen toppee rek moom moo di menace de mort et collecte illicite de données. Ñu wax itam.
Tam ci beneen mbir rek bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ne ca tribunal bu Ndakaar, ca chambre criminelle. Foofu nag daal ñeent ci ay dossier daal lañ doon àtte foofee ne ñi ñu fa jàpp nag ñoom li leen toppee rek moom moo di daal mbirum terrorisme. Loolu daal la ngeen doon daal di toppee. Ñoom nag neen sax depuis atum 2021 la ngeen daal di tegoon loxo. Ñu jàpp ne daal ñoom ñe sax dañoo am ab lëkkaloo ca ay jihadistes yi nga xamante ni nag ñu ngi fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Mali. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal mu ngi doon itam secoué chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay, ñeel nag benn maçon bu nga xamante ni daal nee nañ moom mu ngi toll ci 51 at. Moom daal nee nag dañ ko daal di teg loxo, ndax nag liñ koy toppee rek moom moo di viol ak détournement de mineur ci benn xale bu nga xamante ni daal mi ngi wékki turu MD Nguer. Xale boobu daal nee nañu 17 at dong wala daal di toll. Moom daal nee nañ daal moom xale bu jigéen daal ba nga xamante ni nag loolee am na li mu daal di toppee maçon bi rek moom moo daal kookee daf ko daal di violé, daal di koy tëddee. Ka nga xamante ni sax moo ko daal tëddee daal nee nañ nag am maçon la bu nga xamante ni moom moo doon liggéeyal seen waa kër googee ne viol boobee sax nee nañ ab ëmb sax moom moo di daal di topp. Loolu nag waral sax ña nga xamante nag ñoom ñoo di wajur xale bi daal dem ba yóbbu mbir mi fa nga xamante ni nag fa la mbaxana doonee benn. Lu ci mënti am daal nag mbir mi nag gannaaw ba nga xamante nag lépp daal taxaw nañ ko ci baar bi itam nag daal di koy layoo daal nee nañu la nga xamante nag moom moo di verdict bi daal dinañ ko joxe 4 fan ci weeru mars bi ñu jëm. Lu ci mënti am daal nag ñu bëri sax jàpp nañ ko daal mbirum viol boobu daal am na lu nga xamante ni takk na ci suuf, rawatina sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ko fekke woon daal jàpp nañ ni que xale boobee am na lu nga xamante ni loolu moo ko lëkkaloo woon ak ki nga xamante nag moom moo di maçon bi waral mbir mi daal di demee nii. Ñu wax itam tamit ci beneen mbir itam nag wax ci la nga xamante nag ca diwaanu Matam, ñeel daal benn sàmmkat bu nga xamante nag nee nañu moom mii daal ab itam rakkam la fekk daal ci kaw jabaram, waral sax mu génnee ab jaasi daal di koy dóor rakk bi ci bopp. Loolu nag andi woon sax ay gaañu gaañu yu méttee métti ba mbir mi nag daal di mujj fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu takk der yi. Moom daal nee nañ nag lépp lu andi rek moom moo daal moom sàmmkat bi nee na yàgg naa nemmee ko nag rakkam bu góor boobee ne doon topp jabaram, waaye nag ngir itam daal bañ det la nga xamante ni moom moo di ay ñaawoo am ci seen famille nag moom moo taxoon daal mu daal di koy tekk tekkaar nag daal di lal pièce ka nga xamante ni moom moo di rakkam. Noonu nag la daal di bette daal ka nga xamante ni nag moom moo di rakkam ci jabaram nag daal di xam ne nag léegi nag mbir mi mënatul itam rëcc nag ci la daal di mer daal di dóor jaasi ka nga xamante ni moom moo di rakkam, ndax jàpp nañ daal lépp lu jig njaag rakkam mooy njaag, ndax nee na sax ay yoon yoon jabaram ñu ne doon ko kalaame ci rakk ji ci ay itam daal provocation yi nga xamante ni mu ngi ko doon amal. Loolu nag moo war a sax daal nee nañ bi mbir mi jaxasoo daal ñoom mbokk yi ba yoon nag mbir mi àgg ci tribunal, moo tax ñu ne sax moom mi nga xamante ni nag moo di rakk bi ñu doon jaasi ngir mu retiré la nga xamante ni moom moo di plainte bi. May laaj nag rakk bii nii moom ba xam buñ ko bàyyi ak jabaru magam est-ce que fuñ jëm dina daal di leer. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yoo xamante ni daal am nañ ko ci faram fàcce ci seen revue de presse du jour. Nees tuut nag mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour.
Mbokk yi mu ngi noonu, yéen a ko doon laaj, agsi na seen agence de voyage Xisaar Voyage. Ren nag fas yéene leen proposé spécial umra ci biir weeru koor gi. Départ bi war a nekk 17 mars, waaye itam nag retour bi war a nekk le 1er avril incha allahu taala ci weeru koor ren gii. Yóbbu leen ngeen def umra bu mucc ayib. Dañuy ànd ak yéen yéegal leen nag ci avion Air Turquie bi nga xamante ni nag mooy lëmbee jamono, yóbbu leen ca Madinatul Munawwara ngeen dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen jógee foofu ñu duggal leen ci ay bis yu mucc ayib, yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama ngeen jàkkaarloo Kaaba gi, waaye itam loose leen ci ay hôtel yu mucc ayib 4 étoiles ak 5 étoiles. Loolu lépp nag Xisaar Voyage di ko defee ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi nag itam ko ne xam ne nag weeru koor lii di ndogg ak seen xëdd yëpp tabaarakallahu ñoom ñoo leen koy gérer, waaye itam nag ci wàllum umra bi boole leen ak ay borom xam-xam yu nga xamante ni nu ngeen ko bëggee noonu leen lañ koy defalee. Kon mbokk yi weeru koor ren ji Xisaar Voyage fas leen andil promo bu am solo mu di spécial umra, yóbbu leen ngeen dem jaamu ji yàlla, waaye itam nag ngeen dem ziyaare gi seen soppi fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi mu ngi noonu, ànd ko tamit ak ay surprise yu am solo, dina leen jox la nga xam te ni moom moo di ay dalluwaay yu am solo ak itam cadeau bu ngeen paree. Loolu lépp daal ci 2 350 000 francs CFA. Mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34 ba 78 178 34 34. Issar Voyage ànd ak yéen ci weeru koor ren gi. Issar Voyage moo leen di may seen fait divers tey bi.
Ay ca mbokk yi di leen nuyooti bu baax a baax, amati mbégte ak kontaan rek.
Ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour. Tey nag maanaam ci mbirum tentative de viol la ñuy wax. Mi ngi daal di xewee ci diwaanu Thiès kaay, ba sax yoon def na ci liggéey bu am solo, ndax dafa am benn waay bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Score. Waaw, S point Cor. Cor nag mooy COR, noonu lañ ko mën a dàkkantalee. Toll ci 39 at. Moom daal dañ ko bett ci maanaam kaw benn xale bu jigéen mu naroon koo sàkku, donte nag sàkku amu ci. Waaye xam nga yenn saay yu mel nii itam bu amee rek coow li bëri, il faut que ñu daal di jébbal yoon la nga xamante ni rek moom moo di dossier boobu, ngir yoon daal di ci jël ay dogal. Ni mbir yi demee nag, nee nañu moom mi di Score dafa amoon habitude di fréquenter këru xale bu jigéen bi nga xamante ni mi ngi yoo ci turu F Sarr, moom itam toll ci 15 at. Xale boobu kon mineur la. Moom Score nag nee nañ tout le temps dafa doon fréquenter kër googu. Waaye xale bu jigéen boobu nee nañu dafa am itam benn magam bu nga xamante ni daal ñoom ñaar ñoo doon faral di nekk foofu ci kër gi. Fa la ñuy seetaanee télé. Moom Score tamit nee nañ yenn saa itam fa la daan ñëw ngir amal fa la nga xamante ne moom moo di ay waxtaanam bu demul fenn. Dem daal ba waa kër gi jox ko confiance. Waaye benn bis mu ñëw fekk magu xale bu jigéen bi nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu M Sarr daal di génn. Comme nga nag Score moom yàgg naa ñëw ci kër gi, ñëw dugg ci néeg bi, fekk xale bu jigéen bi daal di tëdd. Xam nga rek di seetaan télé, comme que boo nekkee sa kër moom lu la neex sol, lu la neex def. Noonu daal moom waa ji toog di seetaan télé, xam ni daal maanaam opéré kër gi, xam ni kër gi kenn nekku fi. Xam naa mu ne kon tey ji daal man dal naa ci, naa ci dem rek benn yoon, comme ni ko sa yenn saay-saay yi defee. Noonu nag la commencé jàpp xale bu jigéen daal, commencé ko séquestré, dem sax ba simmi ay yéreem ak yooyu. Goon a yegg ci kawam rek ngir sàkk ko. Waaye xam nga yenn saay am na xale yu nga xamante ni ñoom duñu bàyyi mu jàll, donte nag kooku xaye la, waaye daal xam nga yenn saay am na force bu ñuy àndal daal, dañuy naan kon comme que nag ñoom donga fi nekk rek, nañu daal di xeex ngir ñu rëcc. Noonu nag waa ji nee na ñu mu commencé wàccee pantalon ngir bëggoon daal tëddee xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ak waa ji ba ñeneen daal, il a fallu que magu xale bu jigéen boobu ma leen wax sànq ni leen dafa génnoon di yoo ki turu M Sarr daal di dugg rek yem ci action bi, gis waa ji daal wàccee pantalon simi xale bi. Xale bu tamit jàppanteeg waa ji daal di buuxante di xëccoo. Noonu nag la moom M Sarr nag daal di yuuxoo yuuxu bu foor. Wara nag ña nga xamante ni ñoo dëkk ci biir kër gi di ay locataire, instant boobu ñëw nañu ak waa koñ bi nag, dégg coow ci biir kër gi nag, ñëpp daal di génnandoo. Noonu nag la coow li commencé. Fekk am na xale yu góor yi fa nekkoon jàpp waa ji, xaw koo sonal tuuti, daal xaw nga rek xaw koo tikki tiital tuuti, daal di koy dugal ci benn néeg tëj ko. Koñ bi yëpp na fees dell, ñëpp xam ni daal dafa am benn waay bu nga xamante ni dafa bëggoon a violer ab xale bu jigéen foofu ci kër gi. Coow li bëri, neen daal noonee nag la ñu arrangé daal, nee nañ ko bàyyi mu daw. Mais xam nga yenn saa yi mbir nag du yombee noonu, ndax comme que nag ñoom gis nañu maanaam am na ku fekkee, surtout magu xale bu jigéen bi tamit fekkee na, am na itam tamit ay témoins oculaires yi ñëw gis waa gi itam instant boobu wàcce woon tubayam. Mbokk xale bu jigéen bi nag ne dañuy dem fële nga xamante ni moom moo di kër docteur ngir def ay analyse, xool ba xam xale bu jigéen bi jot nañoo yegg ci kawam am déet. Ak gannaaw nag maanaam analyse yi nga xamante ne def nañ ko wala examen yi ñu def daal, ab gynécologue sax moo ko def, moom gis nañu ko daal xale bu jigéen bi heureusement maanaam hymenam dafa intact. Waaw, kon donc li thèse bi wane daal moom moo di écarté nañ lépp daal luy pénétration, maanaam amul benn rapport bu am entre ka nga xamante ni moom moo bëggoon tëddee xale bi ak xale bu jigéen bi. Waaye taxul nag benn yoon ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waajuru xale bu jigéen bi daal di bàyyeeku, ndax ñoom daal nee nañu comme que nag moom mi daf ko bëggoon violer, il faut que nag ñu daal di koy porter plainte ci gendarmerie bu Thiès, di ko toppee mbirum tentative de viol et pédophilie. Noonu nag moom mi nga xamante ni moom moo di Score Ci la ko gendarmerie daal di jàppee, déglu ko, daal di koy maanaam transféré ca tribunal bu Thiès, mu jàkkaarloo procureur ba niñ ko placé sous mandat de dépôt foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Thiès. Loolu nag moo waraloon procès boobu nag daal di am foofee nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Thiès. Bu ñu sukkandikoo nag ca la nga xamante ni moom moo di li xew, moom waa ji bëggoon siif xale bi daal dafa daal di weddi li nga koy toppee. Neen daal moom ñëw naa fekk xale bu jigéen mi tëdd seetaan télé, ma toogandoog moom, magam nag daal di ñëw rek ne ma daal dangay violer sama rakk. Waaw, moom daal nee na yooyu yëpp daal ay tuuma la yu nga xamante ni dañ ko bëggoon teg ci kawam. Waaye nag ku ne xam ne ni yu mel noonu itam am na ñu nga xamante ni dañuy daal di fekkee, dañuy daal di itam yëg la nga xamante ni moom moo xew. Waaye daal ci enquête yi nga xamante ni nag moom procureur def na ko, procureur itam nag daal di def ay enquête am, posé ko question ci baar bi, am daal tamit ay témoins yu nga xamante ni itam ñëwoon nañu foofu ngir fekkee mbir mi, ñooñu ñëpp daal di taxaw di wax. Moom sëru xale bu jigéen nag di M Sarr, moom nag li mu wax rek moom moo daal dafa génnoon ñëw carrément fekk nag ka nga xamante ni moom moo di escort daal di simi pantalon daal naroon carrément yegg ci kaw rakkam. Nee na moom daal loolu seen boobu nag la gis ba moo tax mu yuuxu. Mu ne kon man nag amoon benn intention di yuuxu ci loo xamante ni damay tuumaan nit, ndax kii yàgg naa ñëw ci kër gi. Xale bu jigéen bi itam bi nga xamante ni moom lañ naroon sàkku itam daal di wax la nga xamante ni moo fa xewoon, ni ko waa ji maanaam séquestré ba simi njiit laayam ak yooyu yëpp daal xale bu jigéen bi expliqué ko. Comme que nag maanaam itam ñëw na leen sànq la nga xamante ni moom moo di certificat médical bi, li moo ne rek moom moo di viol amu ci. Waaye daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di wajuru xale bu jigéen daal nee nañu kën a yoon def liggéeyam, ndax nee nañ tey ji daal pexe waa ji daal bu sotti woon dafay yegg ci seen kaw doom joojee. Kon nag na yoon daal def liggéeyam. Mais dans tout ça moom waa gi daal dafa xaw a oyofal la nga xamante ni loolu la def. Waaw, dafa xaw a oyofal la nga xamante ni loolu la def. Te nag moom itam daal nee na sax xamul woon ni ko itam nag loolee yoon daf ko daal di maanaam tere. Kon nag ci noonee daal la ñu itam sukkandiku ak itam daal liggéey bi nga xamante ni itam ñoom voisins yi maanaam dëkkandoo yi def nañ ko nag, loolu lépp procureur daal di sukkandiku daal di daal wax yoon, rawatina saa itam nag ka nga xamante ni moo di attekat bi na appliqué la nga xamante ni loolu la loi daal di wax. Waaw, ndax nag nee nañ daal la nga xamante ni moom moo di maanaam mbir moomee bu juboon daal kon tey jii mbirum viol la ñuy wax, te kooku sax nee nañ daal ab prédateur sexuel la. Waaw, ab pédophile la, ndax itam xale bu toll noonu nga xam ni yéen ñaar dong yéen a nekk ci kër, kenn raxu leen, nga bëggoon ko tëddee, kon loolu bu yàggee dina xaw a doy waar. Kon noonu nag la daal procureur daal di sàkkoo yoon def liggéeyam. Finalement, comme niñ leen ko junjee, moom itam mi nga xamante ni moom moo di àttekat bi daal di itam jàngat ni daal comme que nag mbirum tentative de viol da ci am itam ak itam acte de pédophilie, waral daal finalement yoon daal di daan ka nga xamante ni moom moo di escort 5 atu kaso. Waaw, moom 5 atu kaso lañ ko daal di tëj, waaw, ngir pédophilie, waaw, ak itam daal tentative de viol. Loolee moo tax daal yoon daan na koy daan 5 atu kaso yoo nga xamante ni daf ko tëdd. Loolu nag nekk nag décision bi nga xamante ni daal ñoom ñii di mbokk xale bu jigéen bi nag dañ cee kontaan loolu, ndax itam nee nañ moom xale bu jigéen daal affaire bi sax daf ko xawoon def la nga xamante ni moom moo di traumatisme, ndax nga toog di seetaan télé sa biir néeg, koo xamante ni yàgg naa ñëw seen kër ret daal di ñëw yegg, maanaam bëggoon yegg sa kaw, mais xale bu jigéen mi njàmbaaram sax moo tax mu daal di rëcc. Waaye bu du woon loolu daal kon dina xaw a doy waar loolu. Loolu nag moo tax daal yoon daal di appliquer la nga xamante ni rek moom moo di loi, daal di koy daan 5 atu kaso yi nga xamante ni nag daf koy tëdd moom waa joojee ne. Léegi nag mbokk yi, li des nag yéen lañ koy bàyyee, mu di daal décision bi nga xamante ni tey jii yoon jël na ko ci escort moomu toll ci juróom maanaam 39 at, ñu daal di koy tëj kaso ngir bëggoon sàkku ab xale bu jigéen. Décision bi yoon jël nag loolee Yéen lañ koy bàyyee rek ngeen daal di ci joxe la nga xamante ni moom moo di seen commentaire. Waaye nag mbokk yi, duñu daaneel te nuyuwuñ leen yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun bis bu nekk ci suñu revue de presse ak suñu fait divers. Ngeen ci ànd ak ñun bis bu nekk ci seen commentaire yi nga xamante ni saa su nekk rek daf ñuy yokk jom itam, gën ñu yokk itam cawarte ci ànd ak yéen ci la nga xamante ni moom moo gën a fës ci biir réew mi. Yéen nag, yéen ñi nga xamante ni yéen nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, yéen ñëpp mention spéciale. Dañuy nuyu bu baax a baax rek suñu yaay émission bi di Ajaratu su koy Juuf, moom nag ndeysaan di ko nuyu bu baax a baax, sàkku ngeen ñaanal ko, ndax moom daal bokk na ci ñi nga xamante ne nag dañuy sonn ci émission bi ndeysaan, ci ñaan yeeg yëpp rek, moom ak suñu papa Alaaj Mamour Mbaye. Nuyu leen bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, Abdourahmane Diop sama waa ji, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne As Diop maa ngi koy ndokkeel di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Hadj Maodo Anne sama doom baay, soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam di ko ñuy bàyyi xel bés bu nekk. Souleymane Camara maa ngi koy nuyu bu wér. Hadj Modou Samb ak soxna Oumy Mbodj maa ngi leen nuyu bu baax a baax depuis Italie. Ah, Aline Badara Cissé ak Hadj Mansour Kébé, Aline Badara Cissé depuis Bologna ci Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ne itam moom moo di Malick Ndiaye, ah Bintu Mané, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf. Mamadou Boy Diallo maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, merci. Paco Diaz, merci. Pape Sène maa ngi lay nuyu bu wér. Kevin Massé maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Aliou Sow maa ngi koy nuyu. Diatta Clarisse sama jigéenu bopp maa ngi koy nuyu. Aïssatou Sy moom itam depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ndeye Nogay Faye maa ngi koy nuyu, kii moom jaam tukulóor la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Cheikh Ba maa ngi koy nuyu, jërëjëf. Cheikh Dieye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu Ousmane Diop 41 10, Aline Badara Diène, Vieux Ñing, yow itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Yow Vieux, man maay sa buur, baax na. Maa Xadi Mbàkke maa ngi koy nuyu, merci beaucoup. Mbàkke Balla Aïssa maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïssata, waaw, Aïssata Dallo Ndiaye, merci beaucoup, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Ndiaye, waaw, Ndiaye Mayet maa ngi koy nuyu. Awa Ndaw borom kër yi, Aminata Dieng depuis Maroc sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Babacar 26 52, Nouhoun Fall, merci beaucoup. Kii Amadou Demba Ndiaye la, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Mbay Ndaw, Makhtar Sarr sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax baax, macha Allah, maa ngi lay nuyu bu wér, gëj naa la dégg. Ah, Dior Fall Ndiaye, merci beaucoup yow itam. Ahmadou Ndiaye, Lay bu officiel maa ngi koy nuyu bu wér. Laxaat Diop maa ngi koy nuyu sama waa ji. Souleymane Camara, Elzo Ndiaye sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nakay tey Mas Puy sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Ousmane Seydi maa ngi koy nuyu. Moussa Diop jërëjëf, merci beaucoup, gis nañ conseil yeeg yooyu yëpp. Cheikh Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana, jaajëf waay. El Hadj Ndiaye Lambaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Aminata Diop, Pape Cissé Pape maa ngi koy ziar bu baax moom itam. Aliou Sall, Abdoulaye Ka maa ngi koy nuyu. Fallou Diop ak Saladia depuis Tivaouane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Saladia mbaa jàmm, démb gisuma la, ah maa ngi lay ziar bu baax baax, macha Allah. Kon mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi nga xamante ni bis bu nekk yéenay ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers. Mention spéciale tamit suñu partenaires yi nga xamante ni dañuy ànd ak ñun, mu di waa Xisaar Voyage, nga xamante ni nag ñoom bis bu nekk rek ndeysaan ñoo ñuy accompagner ci émission bi, ndax nag ñoom xam nga ni ren dañuy organiser spécial Umra Ramadan du 17 mars au 1er avril, ànd ak yéen yóbbu leen ca Màkkatal Mukarrama, waaye itam nag ànd ak yéen ci anam bu am solo. Ay guide yu mën a jàngale, bëri xam-xam, maîtriser Màkka ñooy ànd ak yéen, ah jox leen ay cadeau yu am solo. Bu dee góor nga, sa armal ñoo la koy jox, nga dem ànd ak ñoom ñu dalal la ci ay hôtel yu bakkane. Ah, xam naa séeréer moom bu ñu demee umra ji moom xam naa dañuy bañ lekk gitee leen foofu. Ah waa man moom ba borom réew mi du ma dégg, yàlla baax na. Waaye daal ñoom daal Xisaar Voyage bu yeboo ngeen jokkoo ak ñoom ci 78 176 34 34, ndax ñoom daal ñu ngi préparé lu am solo ci umra bi. Kon yéen ñi nga xamante ni am ngeen maanaam yéene dem umra ji, dem ak koor gi nii passé ba leeltu xadri beeg yooyu, jokkoo leen ak ñoom, ndax nag ñoom fépp ci àdduna bi ñoo ci mën ci mbirum agence de voyage boo xam te ni daal dafa yor mbirum umra ak yooyu noonu. Ñun ñëpp yàlla ñu fa yàlla yóbbu, macha Allah. Kon mbokk yi, chapeau à vous. Mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 ngir jot ñu, wala 77 531 25 79, wala 75 525 52 16 ngir itam jox ñu la nga xamante ni moom moo di seen fait divers directement, ñun itam ñu ci tontu leen directement. Loolu lépp mën na am, mbokk yi, ànd ko ñun Thiès Info. Jaajëfal bu baax a baax saylatir bi nga xamante ni moom moo yor liggéey bi ba ni ma muccee ayib tey ji, mbokk yi, ngeen ko jot en temps réel. Mbokk yi nag itam di leen fàttali bu baax a baax journée du Coran Grand Prix El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi bi nga xamante ni dafay am Thiès kaay, te El Hadj Idrissa Gueye daal di koy piloté, ànd ko kilifa yëpp, macha Allah. Mu nekk nag bis bu nga xamante ni bisu alxuraan la, te nag ku ne xam ne nag ki organisé loolu moom moo di El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi. Ku ne xam ne taxawaayam ci biir dëkk bi, macha Allah. Kon itam bis boobu di ko bàyyiloo xel ñëpp, macha Allah. Mu war a nekk le 8 mars, di bis bi nga xam ne itam dañ ko jagleel jigéen ñi. Waaye nag mbokk yi, suba incha Allah rabbi, Parcelles Assainies bu Thiès, El Hadj Maodo Malick Guèye itam war fa amal bisam, di ko bàyyiloo xel ñëpp, moom itam bokk ci ñuy déglu chaque jour, incha Allah rabbi, ñun ñëpp ñu daje fa. Kon rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah, mbokk yi. Déedéet sélecteur bu baaxee ñu bàyyi la nga tëj émission bi. Jërëjëf.